Maxu Mandela wax ñu ko tegtal.
D'accord Salma, information yi nag tey dañu koy tàmbale ak inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax génn ko àdduna ki nga xam ne nii moom moo di imam Alioune Badara Ndao. Yaakaar naa ne depuis sànq nag doon nañu ko wax fépp fooy xool ci réseaux sociaux yu. Léegi nii rek daat nga koy joxe comme xibaar sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan fii ci La Voix des Sans Voix. Ba tax na moom imam Alioune Badara Ndao, gis nañu nag ni ki démb la ñu daal di fësal que dafa rek daal di feebar ba sonn. Mu nekk nag loo xam ne nii information la boo xam ne ba mu toqee ci nopp ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñenn ci internet yi, da leen a jaaxaloon lool, ndax gisuñu woon wala sax yëguñu woon benn yoon feebaru ki imam. Mu nekk nag lu gaaw loo xam ne nii ni ki démb ak tey bi ñu ko annoncé ci la nag daal di xëy tey jii ñu daal di jot boobule information. Di ko ñaanal suñu borom Yàlla mu yërëm ko, jéggal ko, waaye itam atte ko ci yërmande. Moom mi nga xam ne moom moo di imam Alioune Badara Ndao, mi nga xam ne amoon na njàmbaarte bu baax a baax ci diine l'islam, waaye itam amoon na li nga xam ne nii moom moo di gëdd bu ñu ko joxoon bu baax a baax ci li nga xam ne nii moom la représenté fii ci Sénégal ak li ko wër. Ba tax na moom moomee nga xam ne moom mooy imam Alioune Badara Ndao, ni ki démb tam gis nañu ab cagnotte boo xam ne nii ginnaaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di internet yi ba ñu yëgee li nga xam ne moom mooy tàggatémbeeg wér-gu-yaram gu mu am, daal nañ koy lancé loon benn cagnotte boo xam ne gis nañu cagnotte ba na mu daal di gaawee, ndaxte même pas benn journée boo xam ne nii lancé nañu ko cagnotte ba. Moom war naa matle ci 30 millions de francs CFA yoo xam ne nii jamono ji bu ñu ko xaymaa, ndax en dehors de Kopar Express bi ñu ubbi, am na ci benn numéro Wave ak benn numéro Orange Money boo xam ne bu ñu ko calculer lépp daanaka dina ëpp 30 million ci sunu ay koppar. Te pourtant dañu daal di gis ne li ñu bëggoon atteindre moom mooy 10 millions de francs CFA pour mën ko évacuer lu mu gaa gën a gaaw, ndax boobu bu ñu gisee Karim Xrum Xax ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Oumar Diagne, moom mooy que li nga xam ne moom mooy situation ci wàllum wér-gu-yaramam daal dina taggatémbe ba li ñu bëgg moom mooy génne woon ko réew mi, ba taxoon ñu doon laaj 10 millions. Mais gis nañu 10 millions yi que dañu ko triplé def ko 30 millions, te xam naa ne Kopar Express bi day wëy. Boobu nag fekk na ni kii di imam Alioune Badara Ndao, ñii di sénégalais yi dañu ko wan ne ko beneen dernier geste d'admiration, waaye itam wan nañu ko ne ko rendre nañ ko hommage laataa muy génn àdduna ci kaw njàppandalam, waaye itam njariñ gu mu jariñ sénégalais yi, njariñ gu mu jariñ li nga xam ne moom mooy diine ak l'islam ak la ñu ko doon séentoo lépp. Muy nag nekk mission boo xam ne accomplir na ko. Waaye itam ku ne xam na ni imam Alioune Badara Ndao, lan moo tax ñu bari ci sénégalais yi xam ko, daanaka bokk na ci dañu ko jiiñoon wàllum terrorisme ba jël ko yóbbu ko ci kaso bi, mu def ay at yoo xam ne nii dañu ko mujjee setal, ne ko deful dara ci kaw ab li nga xam ne nii moom mooy enquête boo xam ne ba ñu ko mënee ci la ñu ko daal di setal ba mu set. Lu ni mel tax nag ñu bari ci internet yi wala sax sunu ay xalaatu bopp, tooñ nañu ab jàmburu Yàlla, tooñ nañu koo xam ne nii ci diineeg l'islam am na lu mu représenté te am na cër ca Yàlla. Ndax boo demee bañ lay woowee imam, nga am baati Alxuraan yoo xam ne mën nga koo seqi jox ko ci dënnu doomu aadama bi, daanaka sa njàmbarte ci diine l'islam dañu koy daal di naw. Ba tax na tam daanaka comme ni ñu koy waxee rek, moom tey jii mi ngi ci dëgg. Ñi ko defoon loolu tey jii ñi ngi fan ci kër gu ñu xamul ba léegi toog ci di lii. Lii nag war naa yee ñu baree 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 bari, surtout que doomu jàmbur yi nga xam ne actuellement ñu ngi leen téye ci kaso bi, lañ leen di jàppee moom mooy kenn xamul ba tey jii seeni ay ëllëg ci kaso bi. Te it liñ leen di jàppee lu ñuy laam-laamee la, am naam amul ba tey jii. Ke lu ci mel ni nguur gi daal war nañu bàyyi xel bu baax a baax ci li ñuy jëflante ak doomu aadama yi. Te gisoon nañu imam ba mu génnee aussi ban taxawaay la amaat ci diine l'islam, ban taxawaay la amaat ci société sénégalaise bi, waaye itam déglu gi ñu koy déglu ba tax na télé ak rajo yi daanaka dañ ko doon xëccoo pour di ko invité pour muy mën di wax ak sénégalais, waaye itam muy jokkoo di jëfandikoo ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais di jëfandikoo xam-xamam ci wàllu wi. Te tey jii gis nañu te bari na ci tamit internet bi ñoo xam ne ñu ngi bind ka nañu seetaat moom imam Alioune Badara Ndao ana lan moo ko yóbbu tey jii. Ñu bari bari ñu ngi laam-laamee lool, mais xëy na ci kanam tuuti incha Allah, comme Karim Xrum Xax ak Cheikh Omar Diagne démb waxoon nañu ko am na ci ay révélation yoo xam ne dañuy bàyyi ba après, ndax boobu tiitoon nañu ci tàggatémbe gi wér-gu-yaram bi mu am. Donc dañuy taataan rek incha Allah xool fan la wànnenti di mujj gëtam, waaye itam fan la information bi di mujj fii ak jeudi incha Allah ñu wanaat ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di
wanaat ko ñi nga xamante ne ñoo di internet. Et je pense que bëri na ci sénégalais yu nga xamante ne depuis démb ba ñu yëgee ni que yaramam dafa xaw a tagga témbe, fanaane nañ di ko ñaanal suñu borom, ndax nit la ku nga xamante ne xëy na sénégalais yi bëggoon nañ ko de part comme ni ñu ko waxee diine, mais gëm yàllaam, ndaxte caabi féete woon na ko ginnaaw, ñu weesu loolu daal di koy setal, mais terewul dafa wane gëm ak njàmbaarte gi nga xamante ne rek moom noonu la doon woyee. Donc gis nañ aussi collecte bi nga xamante ne defaroon nañ ko en 24 heures ñu am 30 millions de francs CFA. Je pense que hommage la bu nga xamante ne sénégalais yi delloo nañ ko, waaye di cofeel ak mbëggeel gu nga xamante.
Xamante ni on tenait peut-être à lui dire, à lui montrer ça. Donc mu nekkoon lu nga xamante ni vraiment génn la woon xëy na bu sénégalais yi bëggoon fësal. Di ko ñaanal rek borom bi xaare ko aljana tey àtte ko ci yërmandem, ndax ku nga xamante ne la vraiment feesoon na dell ci xolu sénégalais yi.
Wallaay azim, mission accomplie rek la ñu mën a wax ci ginnaawam. Yàlla na ginnaawam sedd guy guy, incha Allah rabbi, comme ni nga ko bëggee woon. Lépp lu mu jariñ Sénégal, Yàlla na ko askanu Sénégal te teeru te jot ci bu baax a baax, incha Allah. Donc dañuy ñëw ci leneen ci ay information ginnaaw naqar boobee nga xam ne ñu ngi ko doon wax léegi. Dañuy ñëw ci Bougane Gueye Dany mi nga xam ne nii xëy na ni kii tey ji wala sax démb ci ngoon daal di fësal ab nataal boo xam ne nii da caa bind benn ci ay publication yoo xam ne daal la mu ca wax moom mooy nañu sauver bu baax a baax li nga xam ne moom mooy wàllum suuf si nga xam ne ñu ngi ko am ci université Cheikh Anta Diop bi nga xam ne nii nee na jamono ji ñu wax ak yéen am na ci 9000 mètres carrés yoo xam ne nii dañu daal di profiter. Nee na nguurug Sénégal dañoo profiter ngir daal di jël 8600 mètres carrés ya daal di koy jaay kenn ci promoteur immobilier yi. Kookee nag mi ngi moom société bu ñuy wax Certem Property. Ba tax na tam kookee mu ngi wuyoo ci turu Léopold Ngom, te it dañu ko signal ab bail boo xam ne nii bail boobu ñu ngi ko signé ci 50 ans, maanaam 50 at ci ñu dëkkmal. Te bail boobu tam ma nga ca war a joxe nag at mu jot rek 5 160 000 francs de francs CFA ci sunu ay koppar. Ba tax na bail boobu tam ñu ngi ko signé niki rek 2 fan ci weeru septembre, niki barki démb gii ñu génn. Te it nee na foofee nga xam ne moom mooy suuf si, suuf soosu ci la école bii ñu doon woowee SAES nekk, école bi ñu doon woowee ENEA, te tey ji ñu koy woowee ESEA. Nee na école boobee suuf sa mu nekkoon ci université Cheikh Anta Diop moom la ñu daal di jël daal di koy jagleel benn promoteur ci wàllum immobilier bu moom nag société Certem Property, moomee di wooyee ci turu Léopold Ngom. Nee na daal moom la ñu attribué bail boobee nga xam ne jox nañ ko ko ci suuf soosee nekk ci université Cheikh Anta Diop. Ba tax na moom mu koy ñaawlu te it woo képp koo xam ne nii rek pare nga pour saytu li nu mel wala sax nga am compétence pour gën a téye ñii di nguurug Sénégal, ndax suuf si ñuy jaay ci Sénégal bari na. Te suuf si ñuy jaay bokk na ci hôpital Le Dantec, gis nañ coow li mu juróon, tey ji mujjul fenn. Université gis nga na mu ko waxee, mu nekk nag information boo xam ne aussi c'est à vérifier, ndax gis nañ depuis sànq ba tey ñu bari bari ñu ngi ciy wax te ñu ngi ciy bind. Mais moom joxe na ba joxe turu ki ñu ko jaay, joxe na ba joxe société bi nga xam ne moom la jiite, joxe na somme bi nga xam ne moom la ñu ko lañ ko attribué, waaye itam bail bi nga xam ne ni aussi daanaka ci ñaata at la koy fay, lépp jox nañ ko ko. Te buñ dee wax bail, jotagul titre foncier, waaye ci 50 ans yooyu bu dee fay amaana mën nañ ko jox titre foncier, maanaam mu moom ko. Loolee nag nee na daal kookee la mu koy doyee moom mooy comme ci wàllum immobilier lay yëngu, moom mooy daal di koy mën a jël def ko ay immeuble, daal di koy mën a joxe. Xëy na bu koy joxe ci askan wi la koy joxe, mais ban askan la koy joxe? Ndax yaakaar naa ne askanu Sénégal gii nga xam ne tey jii ñoom ñoo am réeroog fu ñu dëkk ak yu ni mel, yaakaaruma ne ñoom la ñuy attribuer ay immeuble yu nekkee ci wetu université wala ci biir université que ñoom ñu mën faa dëkk. Ndax su ko tabaxee pare di fay chaque mois nguurug Sénégal, amaana du ko jël di ko maye, amaana du ko jël di ko dénkaane, da koy joxe moom tam war cee mën a am dara. Ñan la koy jox? Bu fekkee société bi mu koy jox nekk na société bi nga xam ne ñoom ñoo soxla dëkkuwaay instant bi, seen loxo jotu seen gannaaw, amaana du ñoom la ko war a jox. Donc ñan la koy mën a jox? Mooy ñi nga xam ne tey jii ñoom la seen loxo jot seen gannaaw, ñoom la mën a louer wala sax mu jaayaat leen ak leneen. Donc loolu dañu ko nangu ci turu société bi jaayaat ko, te amaana xaalis boobu nga xam ne tudd nañ ko, société bi du ko jotaat, mooy population bi nga xam ne xëy na ñoom ñooy xaar. Ba tax na ñeneen tam ñoo xam ne dañ leen ciy interpellé, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yu université Cheikh Anta Diop yi nga xam ne ñoom tam suuf soosu ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko moom. Ndax képp koo xam ne étudiant nga nekk ci biir université boobu, amaana bu ñu ko defoon ay pavillon tey ji jox leen ko ñu ciy tëdd, dina leen arrangé ci seen njàng, ñu gën cee mën a yaatal. Waaye itam boo demee université tey jii ngay def reportage, dinañ la wax ne la couloir yi ba tey ji mi ngi fees dell ak ay matelas yoo xam ne ñii di étudiants yi ñoom ñoo koy lal ba ci buntu toilette yeeg yeneen. Donc ñooñu ku leen joxoon loolee nga xam ne moom lañ wax ci ay mètres carrés, 8600 mètres carrés yooyu, tabaxal leen ko, defal leen ko ay pavillon, dinañ ci mën a nekk lu ñuy fanaan ak leneen loo xam ne ni xëy na seen njàmbat dina xaw a wàññeeku ci leneen. Mais du ñuy jël benn promoteur boo xam ne nii rek, même bu nekkee sénégalais, jox ko ko, attribué ko ko, te fekk na kooku la mu koy jëfandikoo waat mooy lu mu defaat ci ay gafakaam pour gën a mën a yokk. Mi ngi mel ni rek ñi yor ñoom ñooy gën a yor, waaye baadoola yi moom dañuy gën a doon baadoola rek ci kaw ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk suñu alal.
Mi ngi noonu. Étudiants, je pense que aussi war nañ leen dégg ci lu ni mel, parce que man j'ai été choquée ba ma déggee information boobu, parce que nag étudiants yi du ñu nekk foofu.
Di buruxloo ku ci nekk am problème tey jii fi nga xamante ni fa ngay teg sa bopp. Après ñu jël lool ne dañ koy jaay koo xam ne xëy na lim koy jaayee du man du yow maa koy jënd, mais xëy na ku Yàlla may daraja moo nar a am tey jii li nga xamante ne loolu lañ koy jaayee, alors qu'à côté étudiants yi tey jii ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe, fan la ñuy tëdd, fan la ñuy fanaan, alors que am na espace boo xamante ni mënoon nañ leen ko nag réserver sans problème.
Surtout Salma, lu ko soriwul dara ci leneen ci ak loo xam ne ni soxal na ñii di internet yi, ci la ñuy ñëwaat ci wàllum tabax ak jaay ak leneen. Ndax buñ dee xool Touba ca kanam gi nga xam ne nii ñoom ba ñu sosoo ak léegi ñu ngi wéy rek ci def lu baax, waaye itam lu baax lépp ñu koy jëmale ci gën a taaral Touba, waaye itam gën a taxawu askanu bi nga xam ne moom mooy askanu Touba. La taxoon ñu sos ko boobu ba léegi daanaka wàccuñu ko, ci la ñu nekk ba léegi. Loolee tax na ñu daal di tabax ab bâtiment R+3 boo xam ne nii ñoom waa Touba ca kanam ñoom ñoo ko defar ci complexe Cheikhul Khadim ba nekkee ca Touba tamit. Boobee bâtiment nag, bu ñu ko estimé lépp, nee nañ mu ngi toll ci 800 millions de francs CFA yoo xam ne nii remise de clé bi sax ñu ngi ko def ni ki lundi bi passé le 5, ni ki démb la ñu ko daal di def. Lu ni mel nag ñu bari ci internet yi daal di ci bàyyi xel parce que nee nañ geste boo xam ne c'est à saluer, mais nag ñoom Touba ca kanam yàgg nañoo def loo xam ne ni aussi luy taaral li nga xam ne moom moo di tarixab murid la, waaye itam luy gën a jëmmal jëfuk sëñ bi la. Ba tax na dañ leen sant di leen gërëm. Waaye itam li ma ci gën a lii nag moom mooy marqué, moom mooy dañu attirer attention wu ñi nga xam ne ñoom ñooy internautes yi ci kaw lan la ñuy xaar ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy nguurug Sénégal. Nguurug Sénégal amaana lu ñu bëgg a def mën nañ ko bañ a jëggaani feneen, parce que nee nañ bu ñu xoolee ci kuréel yi mel ni ca Touba ca kanam ak yeneen, war nañuy mën a tabaxal askan wi di leen ko may, waaye itam war nañuy mën a même bu ñu jëlee ci ndoddu askan wi di ko tabax ci seen teeyu bakkan. Waaye itam milliards yi nga xam ne à chaque fois dañ koy wax, parce que nee nañ boo jëlee ñoom bâtiment bi ñu tabax nga dendale ko ak daanaka kii bi ñu def ci Saint-Louis, aéroport bi ñu def ci Saint-Louis ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii nee nañu VDN bi ak jardin ba ñu fa def ak yeneen naan rek ci ay 18 milliards ak yeneen. Ñu ciy tudd ay milliards. Nee nañ boo ko méngalee ak bâtiment bi, bâtiment bi moo ëpp njariñ. Bâtiment bi moo gën a war a mën a jariñ askanu Touba. Te bâtiment bi la ñu ca def ci alal, ku ne xam na ni 800 millions de francs CFA la. Daanaka xeebuñu ko. Waaye nee na bu fekkoon nguurug Sénégal tey moo ko tabax ba tey ji, nee na ci ndoddu askan wi ay milliards laa ko tabaxee, ndax bâtiment bi rafet gu mu rafet, yaatu gu mu yaatu, waaye itam njariñ gu mu mën a jariñ ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi. Daanaka ay immeuble la ñu def ko R+3, te nee nañu li seen yéene moom mooy ñu gën koo yokkaat, ndax bâtiment bi defar nañu ko defar boo xam ne macha Allah mën naa mucc ay mucc ay boo xam ne immeuble mën nañ ko ko def bu mag a mag boo xam ne askanu Touba mën nañ koo jariñoo. Donc ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di internautes yi, seeni ay commentaire lu ci bari bari moom mooy que lu ni mel askan nguurug Sénégal war na ci jàngate, war nañoo bàyyi ñoom di jël ci ndoddu askan wi di defar, te bu ñu defaree liñ leen koy taxé du bokk ci ay rek ay milliards milliards, doo leen dégg mukk ñu wax waxi millions, ay milliards, te loolu yëpp duñu ko delloowaat ci ndoddu askan wi. Te gis nañ ñii di liggéey te Yàlla rek tax di liggéey, ndax seenu jëmm rek tax ak seenu askan. Gis nañu ñoom la ñuy fare ci ay lii jagleel ko askan wi te may leen ko ci xol bu sedd guy.
Mi ngi noonu, ndamal l'islam la, je dirais pas ndamal murid, ndamal l'islam la. Di ñaan rek tey ji au cadre ay au cadre génnee fa, ndax université moom je pense que ku ko tabax du rek waa Touba, mais nit mën na jóge fu ne ñëw jàngee fa, donc mu nekk lu am solo coro.
Waaw, daanaka waxtu bi daf ñoo xoj, mais bii nag mënuñu ko cee bañ a boole. Mu di maire bi nga xam ne ni ki démb ba tey wala barki démb ba tey mi ngi def li nga xam ne moom moo di toile. Gis nañu maire boobee fa ñu ko fekkoon ci fi nga xam ne ni moom moo di ci troisième étage, moom tamit nit ñi yéemu ci ana lan moo ko yéegal foofu ba ay wax yu bari juddu ci. Gis nañu li ñu def mooy di ko tam ndëmm ak yeneen yu ni mel, mu nekk nag lu ñuy ñaawlu loo xam ne nii rafetul benn yoon, ndax ay doomam génn nañu tey ci suba ba daal di wax ci ab télé de la place boo xam ne nii ñoom joxe nañu seen ak version. Nee nañu maire boobee la ko dal taga témbe xel la, maanaam dafa am wér-gu-yaramu xelam moom moo dem, te boobu ak léegi mi ngi toll nee nañ ci weer sëkk. Nee na ñoom bu ñu ko xaymaa ci boobu amee taga témbe wér-gu-yaram boobu mi ngi toll ci weer sëkk. Ab doomam bu jigéen bu doon sëy moo amoon moom tamit ay nopp yu metti ba tëx, mu koy jël di ko faji ci ab sëriñ boo xam ne nii foofee ca Kaolack ga mu dëkk. Ndax ñu ngi ñuy xamal ne fa mu dëkk sorewul benn yoon, ndax ci Kunda kaw ak ci Njaay Kunda nekkee ca Kaolack foofee la dëkkee. Te it mu ngi wuyoo ci turu Awa Dem, naam sax Awa Ka la ñu koy wax, waaye Awa Dem. Doomam nag bi nga xam ne doomam bu góor la buy wuyoo ci turu Ahmed Dem ak Abdoulaye Dem, ñoom ñaar ñoom ñoo daanaka def ay témoignage. Nee nañu maire bi tagatémbe xel moom moo ko jàpp. Ñi mu jaaxalee askan wi ci naka la maire bi def ba yéeg foofu, nee na ñoom tamit noonu la leen jaaxalee. Liñ ciy topp naa dañ koy yóbbu fële nga xam ne moom mooy di ca dalal xel, dalal jàmm, mu daal di simmi ay yéreem naaw. Loolu lépp dara amu ci. Daanaka information loo xam ne nii nañ ci tey bu baax a baax a baax, ndax ay doomam ñu ngi fi.
Fii Yoof gi nañ leen fekk jël leen ñu def ab témoignage ci seen yaay te mu nekkoon ci sëyam di sëy, da doon faj doomam ba far jëlee ci loolu. Te it ba mu amee xel wéradi xel boobu ba tey daanaka ci weer la toll. Te it lépp loo xam ne nii bokk na ci rek, nee na ñoom dinañ gën a indi loo xam ne da koy leeral. Dañuy bàyyi nee na ci loxo yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a dimbali ngir mu am rek wér-gu-yaramam, ñu daal di koy faj ba pare ñu soog a génnaat.
Il fallait terminer par ça, parce que nag depuis quelques jours ñu ngi dégg histoire boobu, ñu ngi naan ko yóbbu nañ ko Dalal Jàmm, après ñoom dañu dugg génn gis fa yére kese mu seey. Autant d'informations yoo xamante ne daal doo xam lu ko waral.
Dañoo war a bàyyi it ku ñu gis nga oyof mbubb ñu tam la dëmm. Ku ñu gis nga costume wala nga cravate nga sos say jasineer, yow yaay ku baax ki. Boo doon lekkee sax kenn du la ko wax. Waaw, ñu ngi jéggalu nag ci kàddu yi bu baax a baax, falee ñu wax ko.
Fallait le dire, c'est important.
Fallait le dire. Donc di joxe dig daje le jeudi incha Allah.
Bu soobee suñu borom. Alors fidèles téléspectateurs, mu mel ni lii moo nekkoon ci déj bu tay bi lee. On espère que lu ñu leen servir neex na leen bu baax a baax. Di jaajëfal bu baax a baax fidèles téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ngi doon suivre émission bi lee depuis ce matin. Waaye ci noonu aussi di jaajëfal ami internet yi nga xamante ni aussi ñu ngi scotché suñu page Facebook bu Walfadjri l'officiel. Di jaajëfal aussi Tata Adjaratou.